Matam, xam ngeen jamono yi yëpp taw yi wàcc na fa bu baax a baax, macha Allah. Taw yi nag ànd na ak jafe-jafe ci pont bi nga xam ni moo di Jamugel, ca village bi nga xam ni ma nga ca département bu Kanel, région bu Matam. Pont ba dafa daanu. Pont bi nag, bi mu daanoo ci route nationale numéro 2 ba, dafa dagg ñaar. Jafe-jafe am ci wàllu dem bi ak dikk bi, ci wàllu oto yi ak nit ñi. Teewul nag Ageroute taxaw na temm ngir nag sos ay yoon yoo xam ne nit ñi daañu fa mën a jaar ak oto yi, laata nag ñuy defaraat pont boobu ca na mu gën a gaawee. Fatimata Banel Ba.
Taw yu metti yi nga xamante ni bii wàcc nañu fii ci diwaanu Matam ci guddik àllarba jàpp alxamis, daanaka ñoo daaneel pont bi nekk fii ci Jamugel. Jamugel nag ab gox la bu nekk ci commune bu Awré ci département bu Kanel. Pont bi nag moom daanaka mënatul woon a taxaw ginnaaw ndox yi ba ñu ñëwee ànd ak doole lool, fekk si ko fii ba mu mujj daanu.
Waaw, pont bi nekkul pont bu bees boo xam ne ñun dañ koo tabax, déedéet. Pont bi dafa nekk pont boo xam te ni yàgg na fi. Bi ñu ñëwee nag, on avait vu que ne mu ngi woon en bon état, mais ñun ci début hivernage bi, pour ne pas prendre de risque, on avait déjà prévu de commencer woon nañ prévoir pour changer ko, def fi beneen pont bu bees. Malheureusement nag, bi ñu demee ba d'accord ak entreprise bi pour démarrer travaux yi, ci moment boobu la mbir mi xew.
Ginnaaw bi jëyee boobu amee nag, Ageroute moom dafa taxaw temm ngir defaral askan wi benn déviation ngir mën a may nit ñi ñu mën a jaabante ak itam oto yi ñu mën a dox seeni soxla.
Léegi nag, li mat a leeral mooy aussitôt bi loolu amee, entreprise bi nga xam ne moom moo yor liggéey bi jël na ay matukaay, dajale matériel bi nécessaire ak matériaux yi nécessaire yi nga xam ne dañ koy soxla ngir mën a defar déviation boo xam ne yoon bi du mën a dagg. Bi loolu amee, dans la même journée, si même bis bi, si la gars yi defar benn déviation boo xam ne ay vers booru ay 5 heures si ngoon yooyu, ay 17 heures, circulation bi rétablir na.
Taw yu bëri yi ñuy seetlu fii ci diwaanu Matam ak doole bi ñuy àndal fii ci RN2 bi dinay tax saa su nekk pont yi dañ fiy dagg. Waaye lu jëm ci pont wu Jamugel bi, ñu ngi ñuy xamal ne dinañ fi tabaxaat beneen pont bu yees balaa yàgg.
Prévoir woon nañ ñun déjà def fi beneen pont boo xam ne mooy gën a gudd, gën ko yaatu, ba nga xam ne dina mën a jël lépp luy ndox li fiy jaar. Liggéeyu pont bu bees bi, fas nañ yéene mu démarrer ci fan yi ñëw, incha Allah. Waaye jamono yi ñuy wax ak yéen ni, déviation bi si lañ gën a concentré wu fii ak ay fan, le temps que ñu mobiliser matériaux yi nécessaire, approvisionner lépp li nga xam ne mooy matériaux yi nécessaire pour mën a commencer liggéey bi.
Fii léegi ñu defar pont bu yees bi nag, askan wi nekk fii ci diwaan bi, bu leen yeboo ànd ak muñ, te itam ku ciy jéggi nga xool bu baax fan ngay teg sa tànt, ndaxte yoon yi dafa ratax lool.
Foofu ca Matam, Fatimata.